Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp, seen xarit Imam Ahmed Mokhtar Kanté moo dellu si ngir faram-fàcce waxtaan yi nga xam ni diggoon nañ leen ko ba am bu ñu tàmbali, mu doon numéro 1 bi ci tribune Ramadan. Numéro 1 bi ñu defoon ko ci mbiru Adama alayhi salaam. Bii nag ñuy def nii mooy ñaareelu numéro bi, kon tribune numéro 2 ci waxtaan yooyu nga xam ni ci xasasul Quran lañ koy tëral. Tey ñu bëgg a waxtaanee l'arbre interdit. Loolu mooy suñu mawdu, garab boobu nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf ko tere woon sunu maam Adama alayhi salaam. Du rek tere pour tere, danañ ko gis, waaye am na lu bari lu mu wundu ci ay xam-xam, ay jàngat ak ay leçon yu ñu war a tirer ci xissa boobu, ci nettali boobu, loo xam ni ñun ñii dañ ko war a jëfandikoo. Kon njuumte lay doon, njuumte lay doon ci yaakaar ni nettali boobu mi ngi yem ci sunu maam Adama, te moom jàll na, jamonoom jàll na, mu mel ne kon léeb la rek bu ñuy léebal ay xale. Déedéet. Soo gisee sunu borom subhanahu wa taala nettali ñu ko ci Alquran, nettali ko ci kaddu boppam, loolu day wane ni kon Alquran nam ko waxee rek noonu la demee. Su ko defee kon loolu da ngay am benn genre avantage, mooy ni am nga information bu fiable, ni ko journaliste yi di waxee, à la bonne source, parce que mi ngi bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu dafa am solo, parce que bu fekkee ni information bi ci keneen la jógee wala feneen la jógee fudul ci borom bi subhanahu wa taala, ah, mën nga wax ni lii dara wóoru ma ne nii la demee. Waaye bu la wóoree ni lii kàddu borom bi la subhanahu wa taala, suñu borom subhanahu wa taala moom moo nettali mbir mi ne nii la demee woon, kon léegi mën nga ko jàngat bu baax a baax ak xel bu dal, jëlee ci nag ay jàngat, jëlee ci ay leçon. Su ko defee kon sunu waxtaan mi ngi noonu. Ñan ñoo séq waxtaan bi? Di nga seetlu ne waxtaan yi ma lay indil yépp daanaka dama koy tënk ci tomb yi, mooy ñan ñoo séq waxtaan bi, ñu koy wax ci tubaab les parties prenantes. Dama koy waxee noonu, li ñuy wax sur le plan pédagogique, mu gën a neex a téye, ndax boo ñëwee rek indi xissa bi, indi aaya yi, indi xadis yeeg yu ni mel, ulama yi li ñu ci wax, mën na am du yomba téye. Waaye bu fekkee nag da nga koo teqale, daal di jël li ma tuddee les parties prenantes, ñan ñoo séq xissa bi, lii xew nii ñan ñoo ko séq, da nga gis ne ci tomb boobu dinaa la ci indil lu leer a leer, ndax borom bi subhanahu wa taala ni mu ko nettalee, loolu daf ci feeñ ci anam bu leer. Dinaa la wax tamit ñan ñooy ñi nga xam ni ñoo wax lii wala ñoo def lii. Kon acteurs yooyu ñi séq waxtaan bi, ku ci nekk lan nga wax, lan nga def, dinaa la ko indil. Su ko defee dina neex a jàpp, dina neex a jàngat. Ak tamit ku nekk ci ñi nga xam ne ñoo séq xissa bi, lan la ci gañe wala lan la ci ñàkk, lu ñuy wax les enjeux. Loolu la ñuy wax ci tubaab les enjeux. Loolu tam lu jara bàyyi xel la, parce que xissa boo gis rek daanaka am na nu mu tëddee, ku ci nekk am na loo ci wax, loo ca def, am nga ci tam responsabilité. Loolu tam ban jeexit la am, loolu yëpp la ñu dugal ñun ci biir la ñu tuddee les enjeux. Loolu tam dinañ fexe ba indil la ko ci anam bu leer. Su ko defee nag ñu indi leçon yi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci xissa bi, parce que wax naa la ko, du rek nettali pour nettali. Suñu borom subhanahu wa taala daf ñu wax ni am na lu ñuy wax ibra, ay leçon yu ñu war a jëlee ci nettali yi nga xam ni mi ngi ñu koy nettali ci Alquran. Ma tuddee ko quelle leçon en tirer. Bu ko defee kon mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy nettali ne Adama alayhi salaam ba mu nekkee ci aljanna. Kon lii yëpp ci dundu Adama la ba mu nekkee aljanna. Kon ci jardin boobu, keroog maa ngi leen doon wax ni, te ba tey loolu mooy sama conviction, ba ma gis lu ma ci jëlee, maa ngi jàpp man ne aljanna boobu benn jardin la bu nekkoon fii ci kaw suuf. Wuute na ak niñ koy xaw a présenté, mu mel ne beneen planète la bu nekk feneen ak feneen. Waaye boo xoolee li ñuy wax ci jant bi ak Aadama mën a ak soxnaam mën faa tëmbaambalu, di doxantu ci biir, mën a lekk lu leen neex foofu ci garab yi, dinañ ci ñëw. Tey ceeñeeru jant bi du leen sonal ak yu ni mel ak yu ni mel. Boo ko dajalee, da ngay gis ne dafa mel ne loolu aljanna boobu kon ci kaw suuf lay nekk. Donte woon nag loolu nekkul pas-pas wala dara lu jar xëccoo. Boo demee sax ci firikatu alquran yi, dañ ciy wax lu baree bari, waaye du nekk loo xam ni kenn da ciy dogu mu mel ne pas-pas daal ne kon nii rek la demee. Waaye mën nga nag wax ni ah, man de bu ma bàyyi xel lii ak lii ak lii, dama jàpp ne kon aljanna boobu ci kaw suuf la nekkoon, waaye nekkul woon ci feneen ci asamaan yi. Kon loolu dañ ko doon indi rek pour waxtaan bi, maanaam xorom la ci waxtaan bi, mais waru nekk loo xam ni dañ koy def benn genre doctrine, pas-pas, di ci xëccoo, di ci xuloo, jaru ko. Waaye terewul nag éléments yi ci alquran indi, di ci xalaat, di ko xóotal ba am yow loo ci jàpp, loolu moom dara newu ci. Su ko defee kon mbokk yi, suñu borom subhanahu wa taala di ñu nettali ne aljanna foofu la Aadama nekkoon ak Hawa, moom moo leen fa dugal, moo leen fa installé. Niñ ko jàngee ci suratul Baqara ak yeneen saar ak aaya yu bari, daf ciy wax aaya bu ci nekk nag am na nu mu koy nettalee, waaye loolu du xaj ci biir sunu waxtaan. Boo bëggoon jël aaya bu nekk la mu wax ci nekkinu Aadama ak Hawa ci aljanna, di nga gis li tubaab di wax ay subtilité. Da nga gis benn aaya boo xam ne day wax lii, mel ne dafa répété beneen aaya, waaye boo ko toppee bu baax di nga gis ne kàddu yi du benn. Da nga gis ne am na toujours benn lu ñuy wax supplément d'information boo xam ne moom la aaya bi di indi. Loolu nag ku dul def seetlu, li ñuy wax tadabbur, taxaw seetlu, lu ñuy wax tadabbur mooy méditation, doo ko gis. Da ngay mbëmbëstal noonu rek di jàng, waaye fekk am na ay subtilité yoo xam ni ki def taxaw seetlu moo koy mën a gis. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ni dañuy def taxaw seetlu, parce que nag taxaw seetlu moom la alquran sant ñi nga xam ni dañ koy jàng. Afala yatadabbaruuna alquran, suñu borom mu ne xanaa du ñu settantal alquran, waxul xanaa du ñu jàng alquran. Kon am na jàng alquran mooy lecture bi, récitation, loolu tam dafa war a jaar yoon, rafet, tegu ci tajwid, sellal, et cetera. Waaye loolu bokkul ak tadabbur. Nit ki mën na jàng alquran yi rek mu sell, set wecc. Ngeen baal ma kàddu gi, wante naafeq sax mën na ko. Waaw, parce que loolu question jàng la rek, xam kàddu arab nu mu tëddee nga jàng ko. Amaa nag léegi taxaw seetlu, kooku ku gëm Yàlla, bëgg ngëmam dolleeku, kooku rek mooy mën a def taxaw seetlu. Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala boole ñu ci way gëm yooyu. Su ko defee kon sunu borom moo wax Aadama ak Hawa, na ngeen doxantu ci biir aljana nu mu leen neexee, lekk lu ngeen bëgg ak nu mu mën a toll. Dégg nga ñuy wax ci tubaab autant et où vous voulez. Loolu suñu borom permettre Aadama ak Hawa ci biir aljanna. Wa is qulna ya Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haysu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin. Nga gis ne kon lii mooy cosaan bi ci lii xew foofu ci biir aljanna. Sunu borom subhanahu wa taala wax Aadama ak Hawa, na ngeen doxantu ci biir aljanna, lekk lu leen soob ak nu mu leen soobee. Waaye foofu nag la suñu waxtaan bi di ñëwee ak sujet bi muy l'arbre interdit. Waaye nag laa taqraba hadihi shajara, bu leen jege garab gii. Nga gis kon ni ko alquran waxee, laa taqraba hadihi shajara, bu leen jege garab gi, ba pare wax leen ni su ngeen ko defee, maanaam su ngeen jegee garab gi, fa takuna min azalimin, di ngeen bokk ci tooñkat yi. Mu mel ne kon alquran mi ngi ñi jàngal ni borom bi subhanahu wa taala dafa permettre kon Adama ak Hawa ñuy consommer, di dox, di découvrir aljanna. Mu ne leen nag garab gii rek laa wax ne bu leen ko jege. Kon loolu dañ ciy déggee ni kon aljanna waaw dafa nekkoon bërëb boo xam ni dafa bari woon ay garab, parce que boo gisee ci arab mu ñu wax hadihi shajara, cet arbre, te waxee ci tubaab, loolu mooy ko ne ni borom bi dafa tànn benn garab ci xikmaam ne garab bi laa leen tere ngeen jege ko. Loolu mooy wane ni kon am na yeneen garab yoo xam ni mën ngeen leen jege, mën ngeen ca daanaka def lu leen neex. Kon comme niñ koy faral di waxee sax ñun fii ci suñuy waxtaan ci wolof, nit ñi luñ leen tere la ñuy gën a bëgg a intéressé wu, gën a xam, bëgg a xam lu ci nekk. Kon suñu borom subhanahu wa taala benn garab La leen wax bu leen ko jege. Fii tam am na benn subtilité bu am solo, maanaam sew-sew boo xam ni lu jar a bàyyi xel la, te Alquran wute fa ak Bible. Sunu Borom subhanahu wa taala waxu leen bu leen lekk ci garab gi, waxu leen tam bu leen lekk fruit yu sàngam ci garab bi, parce que xam nga am na coow. Xam nga ci Bible par exemple dañuy wax ne pomme lañ ko tere woon, pomme la lekk, moo indi sax li ñuy wax pomme d'Adam. Alquran indiwul xissa bi noonu. Alquran waxul sax lan la ñu lekk ci garab gi, Alquran waxu ko, parce que xikma bi ci nekk, sagesse bi ci nekk, dinaa ko faram-fàcce ci kanam, parce que loolu détail la ci histoire bi, amul boobu solo. Lan la ñu lekk ci garab gi amul solo. Le fait que ñu jéggi tere bi, transgressé, def bàkkaar, mooy Yàlla, dem ca garab ga, loolu mooy secret wu histoire bi, mais pas lan lañ fa lekk. Su ko defee sunu Borom subhanahu wa taala, kooku benn la ci jàngat bi. Beneen bi, sunu Borom subhanahu wa taala dafa wax Adama ak Hawa ne leen bu leen jege garab gi. Gis ngeen subtilité boobu, waxu leen bu leen lekk nangam wala sàngam ci garab gi, bu leen jege garab gi. Xam nga principe bu précaution ñëw na. Boo demee nag par contre ci Bible moom day wax rek Borom bi daf leen tere ñu lekk ci garab gi, mais Alquran moom li mu wax mooy Borom bi daf leen tere ñu jege. Kon waxul sax ñu lekk. Nga gis déjà foofu sagesse feeñ na fa, xikma feeñ na fa ak yërmande. Mooy sunu Borom subhanahu wa taala xam na ni bu ñu demee ci garab ga, kon tamit danañ fa lekk, parce que tentation bi mooy indi lu mel noonu. Moo tax Borom bi ci yërmandeem ak sagesse am ak xam bànneexu doomu aadama ni mu mel, moo tax mu wax Aadama ak Hawa, waxu leen bu leen lekk, waaye bu leen jege garab gi. Gis nga, xam nga loolu lu jara bàyyi xel la, précaution la. Te loolu tey jii Alquran daf cee jiitu bu baax a baax. Ba tey lu ñuy wax tey civilisation, modernité, progrès bi nga xamee ni dem nañ tey ba yu bari ñu def ko, ñëw rek song def, ñëw rek song def, tuddee ko progrès, dem ba sax ba naan rien ne peut arrêter le progrès, nangam ak nangam. Mais tey jii dellu si nañ gis ne am na yoo xam ne dañ cee xaabaabal, am na yoo xam ne dañ cee ëppal, am na yoo xam ne dañ cee gaawtu. Ba léegi am na lu ñuy wax principe de précaution, principe de précaution. Kon dellu si na encore ci la taqraba hadihi shajara. Kon suñu Borom xamoon na ni doomu aadama li ko nar a lëjël mooy ëppal ak yàkkamti ak di xaabaabal. Waaye nag teey ak dal ak lu nekk nga seet est-ce que lii jar naa def wala déet, jar naa dugg wala déet. Ndeke loolu mooy dëgg-dëgg civilisation, loolu moo nitee dëgg. Waaye nag def lu la neex rek parce que mën nga kaa def, loolu day indil doomu adama ay njaaxum. Te tey suñu àdduna bi foofu la toll ba léegi. Fi mu nekk nii nee naa dans ci ay colloques internationaux, ay waxtaan yoo xam ni kàng fóore yi ci domaine boo jël dañuy daje di waxtaan. Tey jii ñoom seen bopp ñoo dem ba samp principe bii ñuy wax principe de précaution, maanaam lu nekk nañ ci def prudence, nañu seet bu baax balaa ñu ciy dugg, parce que boo xasee ba dugg rek day jëm ak yow foo xam ni kenn dootu koo xam. Du ñàkk dinañ am benn waxtaan, moo xam ci tribune Ramadan, moo xam après Ramadan, incha Allah taala, ci intelligence artificielle. Day indi ba tey question boobu. Mooy tey fi mu nekk nii kàng fóore yi ñi ko xam dëgg ñu ngi ciy waxtaan naan am na fu ñu ci war a yem. Am ñeneen ñoo xam ne ñoom maanaam xaalis ma la ñu jiital ak yeneen ak yeneen, ñoom dañ naan nañ bàyyi rek ñu dem. Ñeneen ñi déet, nañ tey parce que intelligence artificielle bi mën na fi indi ay njaaxum. Ñeneen ñi déedéet, progrès la, nañ avancé, science moo ñu ko may. Gis nga kon ndekete lii xewoon déjà ca aljanna, suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi ñu doon wax déjà foofu, di ñu jàngal déjà foofu ndeke prudence ak précaution ndeke lu baax la, du wàññi dara ci nite. Au contraire nag, bañ a am prudence, bañ a def précaution, mën na indi ay jafe-jafe yu bare bari. Kon ndeke Alquran gis nga nii lañ ko war a jàngatee, di ko settantal, bañ a jàpp rek ah Borom bi tere woon na aadama mu dëgër bopp dem lekk ci garab gi. Loolu dafay gàtt trop, loolu doo génnee dëgg-dëgg jàngale bi nga xam ne nekk na ci histoire boobu. Loolu moo tax balaa ma koy fàtte sax dama lay wax ni ci leçon yi déjà ñu jàpp ko, mooy ni sunu Borom subhanahu wa taala comme dafa namoon wàccee aadama ak ñoñam ñu nekk xalifaam ci kaw suuf, daf leen teel a jàngal ni su ngeen demee ci kaw suuf te du ngeen xam fi ngeen war a yem, du ngeen limiter seen bopp. Te nag may naa leen ngeen bañ a limiter seen bopp, parce que loolu mooy libre arbitre. May naa leen liberté, dama leen may xel, may leen ngeen tànn entre lu baax ak lu bon, tànn def ak bañ a def, et cetera. Dama leen ko may. Léegi nag yéen a war a limiter seen bopp, daal ne lii jarta def.
Ndax mooy Yàlla la, rafetul, baaxul, jaaduwul, et cetera. Kon suñu borom mi ngi doon teel a jàngal Aadama ca aljanna déjà, mu mel ne benn stage la woon, war a ñëw ci àdduna, mu koy wan ni déjà bu fekkee mënoo muñ garab gi, mënoo muñ jege garab gi, waxul sax lekk garab gi, boo mënta muñ déjà jege garab gi, benn la, benn garab la ci ay garab yoo xam ni kenn xamul lim bi. Bu fekkee mënoo loolu, kon tam boo demee ci àdduna di nga sonn. Moo tax jéem a tàmm fu loolu fii mën nga utiliser garab yëpp ba mu des benn, benn bi bu ko jege. Kon mi ngi ko doon jàngal déjà, maanaam se donner ses propres limites. Donc tey ji mën nga wax ne problème bu rëy bu am ci àdduna bi tey, Alquran junjoon na ko déjà, mooy nit bañ a jox boppam ay limites, mooy le fait que l'être humain refuse de se donner librement des limites. Xoola tey fi mu nekk nii, jalgati nañ lépp, loo jël rek jalgati nañ ko. Loolu su ma ci duggee day sori, mais principe boobu déjà war nañ ko, enseignement boobu mooy enseignement fondamental bi ma gis man ci xista bi ak ci garab googu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala wax na Aadama ak soxnaam ñu bañ ko jege. Moo tax Alquran jéemul sax wax affaire garab boobu, ban xeetu garab la ak comme ni nga, est-ce que pomme moo fa nekkoon wala orange, parce que loolu détail la. Li amoon solo moo doon Aadama ak Hawa téye seen bopp, bañ a jege garab gi. Loolu moo ci amoon solo. Moo tax Alquran duggul ci ay détails yoo xam ni après sax nit ñi am xel, bu Alquran tuddoon yeneen détails yi sax dañ naan lii moom waxu nit la. Waaw, nit mooy nettali lii rek, gént la wala ay léeb, comme niñ koy léebee. Dëkk boo dem, société boo dem, am na ay léeb, mais Alquran day wax loo xam ni da ngay xam ne lii lu jóge la ci borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñu gis ne mbiru tere garab bi noonu la demee. D'ailleurs, droit islamique, am na ñu bëri dañu foog ne affaire léeb la wala yëfu arabe et cetera. Da ngay dégg sax ñuy wax naan c'est obsolète, la charia, le droit islamique, maanaam lu ñu weesu la, lu révolu la, dafa tardé, di tardé jamono, dafa nekk loo xam ne day not doomu aadama, ah nanga ay dagg loxo rek la nangam. Ñooñu xamuñu lu xew, xamuñu lu xew. Yooyu yëpp tam ay sujet la, dañ ci mën a sori, mais maa ngi lay bëgg a wax ni gis nga tere bi sunu borom subhanahu wa taala tere Aadama ak Hawa ñu jege garab ga, ñi nga xam ni ñooy borom xam-xam ci li ñuy wax usulul fiqh, li ñuy wax les fondements du droit islamique, ñoom dañ fa jëlee principe bu am solo, mooy al asl huwa al ibaha, wala boo nga ne al ibaha huwa al asl, hiya al asl. Dégg nga, mooy la permission à l'origine, c'est la permission qui prévaut. Bi maanaa lépp lu texte terewul dagan na. Si loolu principe bu am solo ci droit islamique. Kon du yow yaay mer ci dara rek, wala dara loo xam ne yow bëggoo ko, wala jubuw la, wala xëy na miinoo ko rek nga ne lii kon dañ ko war a tere wala araam na. Déedéet, lépp loo xam ne texte bu leer bu nekk ci Alquran wala bàyyi ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñaari référence yi, boo ko amul, ça veut dire que c'est permis. Fii lañ ko jëlee, parce que borom bi def na leen garab bii rek laa leen tere ngeen jege ko, mais sinon nee na leen lekk leen, dox leen ci biir àjjana nu mu leen neexee. Gis nga, kon principe droit islamique boobu tam principe bu moderne la, bu am am solo, parce que bu du woon loolu rek, li ñuy tere day bari, ku nekk tam tere lu la neex, nangam ak nangam, te fekk ne demeewul noonu. Kon tam loolu lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Su ko defee nag, dama bëgg a ñëw ak léegi yéen ci seytaane ni mu fexe ba daldi fexe ba sunu maam Aadama ak Hawa tarxiis. Nan la fexe ba loolu am? Du ñu ko détaillé trop, mais jar na bàyyi xel, parce que seytaane noonu lay continuer ak ñun nag ba àdduna di tukki. Kon la mu defanteeg sunu maam Aadama, dañ ci war a bàyyi xel ñun. Xam nga wolof mi ngi naan ku ndobin rey sa baay wala xaw ma sa maam, foo gisee lu ñuul daw. Alquran mi ngi ñuy jàngal loolu aussi, mais est-ce que ñun ñu ngi ciy bàyyi xel? C'est pas évident de, parce que nit ñi ni ñuy dundee fi mu nekk nii, dawuñu ku ndobin rey sa baay ba pare fi mu nekk nii ñu ngi gis lu ñuul te dawul. Kon nag lu jara bàyyi xel la. Lan la seytaane def? Mais damay dem bay bëgg a wax c'est intelligent de sa part, waaye seytaane xam nga mérité wul wax loolu. Bu intelligent woon dëgg dëgg dëgg, du def li mu def. Mais nag ay pexe, waaw kay, lal na ay pexeem. Dina am benn tomb bu ñuy jagleel mbiru seytaane, bu ñëwee foofu ñu gën ko faram fàcc. Mais fii seytaane ni mu def ak Aadama ak Hawa, bokk na ci li mu njëkk a def ak ñoom, daf leen wax ni Man conseil yu baax rek laa leen bëgg a defal, maanaam lu baax laa jublu, ah, man seen nit laa. Ah, suñ ko waxee noonu gaa, seytaane du nit, maa ko waxee noonu, dégg nga. Mais fexe daal ba ñu désarmé, suñ ko waxee léegi suñu waxu jamono, pour wax wax bu neex ak ñoom, wan leen ni war ngeen ma mën a wóolu, parce que man du ma leen jëmee ci erreur, du ma leen wax dara loo xam ni da leen di gaañ. Seytaane foofu la tomaa, gis nga. Kon nag loolu déjà tam da nga ciy jëlaale benn leçon, mooy yow en tant que ku bëgg a nekk nit, en tant que tamit jullit, nga bëgg nit nekk jullit aussi, nekk ku dal, na ngay def toujours attention ci ku lay conseiller ak lim lay conseiller lan la. Waaw, il faut que ki lay conseiller nga xam ne koo xam ne la moom ku mate la ci wàllu xam-xam, ci wàllu dal, ci wàllu jaar-jaar, nga doog a mën a xam ne kon kii war nga mën a déglu conseiller. Su la conseiller ba pare tam, léegi nga seet conseil bi tamit ci lan la tegu. Loolu lu jara bàyyi xel la. Sinon bari na nit koo xam ni ca ba muy tàmbali dara, wax dëgg Yàlla, du lu baax, du lu bon la jublu woon, waaye nag déglu ay conseils yu baaxul moo ko ci jëmee. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Seytaane dafa ñëw daal ni sunu maam Adama Hawa: wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin. Mu waatal leen ne leen: man, je suis un bon conseiller pour vous. Mais gis nga du mu leen naxee ci wax bi. Moo tax yenn borom xam-xam yi, firikatu alquran, dañu ne lu tax sunu maam Adama ak Hawa tarxiis, parce que amuñu woon expérience. Xam nga ñoom ñooy doomu aadama yi njëkk, ma ne doomu aadama, ñoom ñooy sunu maam yi njëkk, kon amuñu woon expérience. Ñu Adama ak Hawa musuñu yaakaar ni nit dana wax lu dul dëgg wala nit dana joxe conseil pour juumloo nit. Ñu ne loolu moo tax ñu bàyyi xel conseil bi, parce que amuñu woon dara fuñ ko mën a nattee pour wax ne kii waruñ ko gëm. Xam nga loolu tamit lu yenu maanaa la. Donc Iblis ñëw na leen waatal leen nag ne leen: man dama leen di conseiller. Mais da ngay gis ne Iblis ci boppam, ci waxam ni ko alquran indee, daf leen wax rek ni man dinaa leen conseiller, mais neewu leen dinaa ko indi léegi li yonent yi doon wax. Ñoom yonent yi, ñoom dañ doon wax nit ñi: maa ngi leen di conseiller, te man mii nit ku jara wóolu la, parce que maa ngi woon ak yéen fii ci gox bi, xamewu leen ma dara ci lu dul ci lu baax. Yonent boo gis, balaa suñu borom subhanahu wa taala di ko yónni, day nekk nit koo xam ne ci goxam déjà, ah, nit ñi dañ koo nawoon. Xam nga bu doon demeewul noonu, du mbiram du yomb. Xam nga koo xam ne dañ ko fekkoon déjà muy yàq, di tooñ, di jël yëfu jàmbur, lu ne mu di ko def, jékki-jékki mu ñëw ne suñu borom moo ma yónnee, est-ce que dina neex a wóolu? Waaw, xam nga doo fa nekk sax di seet li muy wax, est-ce que waxu borom bi la, mais moom ci boppam déjà ngay diingat ne kii la suñu borom di yónni, kii nga xam ne nangam nangam. Loolu moo tax yonent yëpp mucc nañ ci loolu. Ku ci nekk ci ñoom, balaa muy wax ne suñu borom moo ma yónni, dafa nekkoon nit ku ñu naw ci gox ba, koo xam ni vraiment ci comportement ak ay taxawaayam yëpp nit ñi dañ leen nawloo woon. Su ko defee nag, Iblis moom dafa ne rek man dama leen di conseiller, mais yonent yi ñoom lu ñuy wax, ma jël exemple yonent Yàlla Hud alayhi salaam, bi muy waxante xeetam waa Aad, dafa ne leen: uballighukum risalati rabbi wa ana lakum naasihun amin. Xoola, maa ngi leen di jottali kàddu sama borom, te yéen war ngeen xam ni man conseiller la, ku leen di jox conseil la, di leen waar, te nekk naa koo xam ni ku mat a wóolu la, parce que sama jaar-jaar war na leen ko. Naasihun amin, digne de confiance, je suis un conseiller digne de confiance. Iblis ñemewul wax loolu. Gis nga subtilité, Iblis ñemewul wax loolu. Moom dafa waar rek ne leen man day mën naa leen jox ay conseil, mais ñemewul wax ne je suis digne de confiance. Xoolal subtilité boobu. Moo tax gis nga booy taxaw seetlu ci alquran, kaddu bu nekk li nga ciy jëlee kenn xamul nu mu toll ci xam-xam. Kon Iblis bi mu leen waatalee ne leen man dama leen di conseiller, ñoom tam ñu daal ne ah waaw, conseil kay, on est preneur. Moo tax ulama yi ne naïveté, naïveté moo indi loolu. On est preneur parce que amul beneen acteur bu ñu ko séqal, amuñu tamit benn recul historique wala dara pour mën a xam ni ndeke naxaatekat am na, et cetera. Loolu moo tax bàkkaaru Adama ak Hawa bàkkaaru naïveté la, wute na lool ak yeneen bàkkaar yi mbindee fi mën a def, rawatina nag bàkkaaru nam tuddati Iblis. Gaa mooy Yàlla la, parce que borom bi ne leen bu leen jege garab gi, waxuma la jege, ñu dem ba ca garab ga ba lekk ca, parce que alquran wax na fa akala minha, dem nañ ba lekk. Xoolal, alquran ba tey waxul lañ lekk, mais alquran wax ne dem nañ ba lekk. Kon Waxuma la jege, dem nañ ba lekk ca, mais Alquran tuddul ba tey lan la ñu lekk, pour wane ni loolu du secret histoire bi. Li am solo ci histoire bi du lu ñu lekk foofu, mais le fait que def nañu plus que jege, dem nañ ba lekk dara ci garab gi. Kon Iblis li mu leen defal mooy loolu, mooy ñëw daal na leen: waaw, man dama leen di conseiller. Léegi nag li ma leen di conseiller mooy gis ngeen garab gii ba seen borom tere la, tere leen garab gi. Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Mu ne Adama, garab gi soo gisee suñ seen borom tere leen ko, day bañ ngeen dund ba faw. Xam nga xas ngeen ba am bakkan, ngeen immortel. Immortel bokkul ak éternel. Suñu borom rek moo éternel, mooy amul tàmbalikaay, mais ku dul moom am nga tàmbalikaay. Léegi kon immortel la ñuy wax. Moo tax shajaratul xuld, garab bi su ngeen ko lekkee dootu leen faatu. Te Adama ak Hawa mos nañ dund, bëggatuñu faatu. Gis ñu ngi neen ci biir àjjana di tëmbaambalu, du ñu feebar, du ñu kii. Ñu ne kon lii kay suñ ko mënee am ba faw moo gën. Kon léegi lu tax suñu borom di ñu tere ñu nekk ñu dund ba faw? Gis nga, xam nga Iblis ne leen: gis nga, man lu baax laa leen di wax. Waaw, kon léegi lan la ñu fàtte? Ñu ngi fàtte ni borom bi leen defal loolu, bu leen waxee ni bu leen jege rek, buñ jege, parce que ki la baaxee ba sàkk la ba dugal aljanna, li ñuy wax ku la jox ndékki bu la nee añ dina ñëw. Kon kooku tam su la nee léegi xam nga defal naa lu baax, maa la bind, nekkoo woon dara, ma def la nit, su jotloo malaaka yi nangam naa, léegi dugal la aljanna, li yëpp su ma la ko defalee, nee la nag bul jege garab gi, xamal ni ba tey maa ngi ci yow, ci lu baax ci yow rek laa nekk ba tey. Mais nag gis nga Iblis nee na leen déedéet, xeeb leen borom bi li mu leen defal, parce que da ngeen war a jàpp ne war ngeen mën a dund ba faw. Lu tax borom bëgg leen xaj loolu? Gis nga lu tax comme ça ngeen lekk ci garab gi. Kon xoolal Iblis bokk na ci nu mu leen naxee, mooy dafa qualifier garab gi. Xam nga suñu borom moom ba tey tuddul garab gi lan la, daf leen wax bu leen ko jege. Kon borom bi li mu bëggoon Aadama bàyyi ko xel, xam nga lan la? Mooy moom li mu koy sant ak li mu koy tere, moom borom bi. Iblis ci loolu la bëgg a yàq, te loolu la yàq foofu, mooy bul xoolati ne Yàlla moo la sant wala moo la tere, mais xoolal sa intérêt ci loolu. Est-ce que gis ngeen subtilité bi? Xoolal intérêt bi nga ci mën a am, ñaata nga ci mën a am, loo ci mën a lijjanti, xoolal loolu. Mais est-ce que Yàlla moo ko tere wala moo ko santaane, bu mu nekk question bi ngay posé, ndax na la. Te fekk vraie question bi, bu fekkee en tout cas jullit nga bëgg a doon, vraie question bi mooy comme sama borom moo santaane wala moo tere, loolu lay xool. Li ma sant ma def sama kéem kàttan, li ma tere ma baax. Gis nga kon Iblis noonu la naxante seytaane. Xam nga Iblis bu mu féttaloo ba doon seytaan, noonu la naxee sunu maam Adama ak Hawa. Daf mu ne borom bi soo gisee mu tere leen garab gi, mooy dafay bañ ngeen am dund ba faw, shajaratul xuld wa mulki la yabla, ak tamit am nguur. Loolu nag surtout Adama la ko wax, parce que góor moo gën a bëgg affaire nguur. Am na feneen foo xam ne day boole Adama ak Hawa, ne leen suñu borom ñett la. Li nit ñi gën a miin mooy Adama ak Hawa, suñu borom daf leen tere garab gi. Iblis seytaane wax leen daf leen tere ngeen, daf leen bëgg, daf leen tere pour ngeen bañ a nekk ñuy dund ba faw, ak tamit am nguur, li ñuy wax nu mu tuddati, immortalité ak puissance. Léegi dañuy fàtte ni Iblis boole na ci illa an takuna malakayni. Mu ne tam suñu borom dafa bañ ngeen lekk ci garab gi pour bañ ngeen nekk malaaka. Kon li nga fay jëlee ci jàngat mooy gis nga kon Iblis dafay jéem a fexe ba Aadama ak Hawa xeeb seen bopp ak xeeb li leen borom bi defal. Ah, loolu tam c'est important. Ba fu nekk nii jamono ji ñu dund, li ñuy wax l'homme augmenté, le transhumanisme, maanaam dañoo xeeb nit ni mu toll, ñu ne léegi dañ ko war a yokk. Ci njaaxum rek lañ jëm nag, parce que déjà am nañu leçon bi ci aljanna, mooy que na Aadama bi mu bëggee yokk li mu doon, maanaam mu ne tuuti bakkan laa am, tuuti dund laa am. Iblis ne ko waaye mën nga dund ba faw. Mu ne man aw ma boobu kattan, aw ma puissance. Iblis ne ko waaw, mën nga ko am. Mu ne waaw, mais man xoolal malaaka yi ni ñu mel nii, man melu ma noonu, te su ma ko meloon tam dina baax. Iblis ne ko waaw, garab gii nag moo la koy may. Gis nga kon li ñuy wax ci tubaab la démesure ak yi mu àndal yëpp. Kon foofu la seytaane piégé sunu maam Adama ak Hawa. Kon ñu jeexal ak bari lu ñu mën a jàngat. Gis nga tuuti loolu laa ci jot a jàngat ci xissa boobu. Kon nga gis ne ne jàng ko nii rek dem, ndekete erreur la. Su ko defee nag ñu jeexaleen foofu waxtaan bi, wax ne kon bu ñuy dund fii ci àdduna, xissa boobu lim ñu war a jëriñ mooy Ñu xam fi ñu war a yem, nangu yemale suñuy bëgg-bëgg ak lu ñuy wax suñuy ambition ak yooyu, parce que boo ko yemalewul ci lu Yàlla daganal ak li mu araamal, loolu mooy limite yi. Boo ko yemalee foofu, di nga mucc, di nga am dund bu dal ci àdduna. Boo deewee, suñu Borom gërëm la, dugal la àjjana. Yàlla nañ ko suñu Borom defal. Waaye bu fekkee nag da nga féeterlu daal ne lu ma bëgg rek war naa caa dem, du ma limiter sam bopp ci dara, xaw ma lu dagan, xaw ma lu araam, lu ma yaakaar ni sama intérêt la rek fa laay jëm, kon Iblis dana la foye fii ci àdduna, nga faatu ànd ak moom sawara. Yàlla ci Yàlla musal.